أستغفر الله من دمي ومن كمائي ومن تهولها
أحمد محنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر والصنا. أحمد معنيا تعالى عن سنا وكان لي بكل شهر والصنا. خاطبته في البر والبحر وفي السر والجهر مع الهادي الوفي. فقلت يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا صل صلاة فائقة كل الصلاة برئيس لائقة.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi dellusiwaat ci sunu jotaayu xasida yu ñu baaxoo di ko ànd ak yéen. Bu ko defee kon ñoo ngi ñëwaat ci geneen xasida ci xasida Sëriñ Tuubaa yi. Gannaaw bañ sant Yàlla ci mboolem xaaji cant yi tey julli ci sangub sang yi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne fépp fu aw mbooloo moso jotaay ba seen jotaay ba jeex, seen jotaay boobee bu fekkee julliñ ci moom pertanga rek la leen di jural ëllëg yawmal xiyaam, donte ñoom ñëpp bokk nañ tàbbi aljana. Di ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ko wér, te bépp naal boo xam ne naal na ko ci liggéeyal maam ju tedd Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, suñu borom defal ko ko na gën a bëggee. Mbokk yi, xam ngeen ne ñi ngi ñëw ci xasida gu tudd xasidatu Ahmadu Muxniyan.
Sëriñ Tuuba xaadaloo la maxtaaloo mas naa laaj maam Cerno ndax daay wurus am na. Ba mu ko leeralee ak jafeem, mu ni ko bu ko amoon ci lay binde xasida ak Ahmadu Muxniyan.
Ahmadu Muxniyan nag xasida gu siiw la, waaye xasida la goo xam ne gu bëri daraja la buñ ko doon jàngat di nettali jëmmi taarixam, ndax xasida la goo xam ne gu am daraja la waaye gu am doole la fa Yàlla. Xasida gi nag xasida la goo xam ne sëñ baa ngi ko bind ci xasida yi mu bokk ci xasida yi mujj ci ama sayit naa bi karam, xam naa ne moog nuuru daare ni du ñu sëree lool, waaye xasida la goo xam ne buñ ko dee nettali gu yéeme yéeme la. Bokk na ci ay jaglem ngëneelam, sëñ Tuubaa bokkoon na ci juróom-ñetti xasida yi nga xam ne da koo dajale woon, moom mi da caa bokk lu demee ne asaabul jënati waqaani afisun ak moom mi ak wajjaxtu kulli lil wa doodi samadi ak yeneen xasida. Nag képp koo xam ne jàng na ko fexe ba mokkal ko ak lu mën a doon rek, na la wóor na la faggul nga sa way jur, sa ñaari way jur yëpp faggul nga leen, buñ duggee ci seen biir bàmmeel kenn du leen fa laaj te mun mooy munkar ak nakiir, waaye yow it faggul nga ko sa bopp. Kon Ahmadu Muxniyan dafa bokkoon ci xasida yi nga xam ne sëñ Tuubaa moo ci wax lool.
Ahmadu Muxniyan taala an sinna, maanaam képp ku koy mujjal ci sa liggéey, Yàlla mën na laa taw feexale nga gis Sëñ Tuubaa ci say nelaw. Moom tamit xasida la bu baax, bari doole. Am na njàngeen woo xam ne képp ku ko def gannaaw tàkkusaane àjjuma, suñu borom jéggal la say bàkkaar ba nga mel ne keroog bi nga gënee jamono ci sa ñaari waajur. Boo ubbee téere bi ci digg ba mi ngi wax ne Yàllaahu yaa ahadu innaka samad. Soo koy jàng te bëgguñ jégale say bàkkaar ngoon ak àjjuma, ci yaa ngi tàmbalee ci Yàllaahu yaa ahadu innaka samad ngay tàmbalee ba xasida gi jeex, nga tàmbalee ci Ahmadu Muxniyan taala an sinna ba ci Yàllaahu yaa ahadu innaka samad. Am njàngin la, boo ko defee suñu borom jégale sa bàkkaar yëpp, nga mel ni keroog ba nga gën a jamono. Xasida la goo xam ne soxna Faat Ja muy taawu borom too wax na ne soo koy jàng altine wala nga jàng ko talaata wala nga jàng ko àllarba wala nga jàng ko alxames wala nga jàng ko samedi wala nga jàng ko dimanche. Yéen a ngi dégg fan yi mu wax, am na benn bis bu ma tudd. Voilà, soxna Faat Ja nee na bis yooyu yëpp benn boo ko jàng, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana jàpp ci saabaam yi benn saaba boole kook yow mu taxaw ci say aajo. Nee na soo ko dee jàng àjjuma nag, Yonent bi mooy taxawal boppam ci say aajo yooyu. Sëñ Tuubaa da koo bëggoon ba bi mu ko bindee ba def na Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ma gënaloon mooy xasida gi ma am daayu wurus bindal la ko. Nga xam ne waruñu ko woon a bindee ci daayu ñuul yi. Waaw, maanaam daa boo xam ne or la, moom la Sëñ Tuubaa waroon a bind xasida googu ngir maanaam rëy gu mu rëy. Ahmadu Muxniyan taala an sinna xasida gu mën a jàppanteel la, moo tax mag ñu bari dañ ko tuddee seen doom sax.
Wax na ci biit ne xasida gi bi mu sottee, maanaam malaayika yi dañ ko doon njëkkalante Malaayika yi nga xam ne ñoo yenoo aras, te mooy juróom-ñetti malaayika yooyu nga xam ne Sëñ Tuubaa wax ne ku mokkal seen tur doo dem safara, te bala ngay dem ñi wala sa jékkuwaay ci aljana, mu wax ko ci Mawaahibul Quddus. Malaayika yooyu nag nga xam ne ñoo yenu jëmmi aras dañoo mokkal jëmmi xasida gi. Kon xasida gi xasida goo xam ne gu siiw la ci malawul axlaa, ñoom ñëpp dañ koy jàng, gu siiw la ca aras ak mboolem gaay Yàlla yi jege Yàlla yëpp. Xasida gi dafa siiw ca pays yooyu ñi di ko jàng. Boo koy jàng fii itam kenn du la laaj ci sa biir bàmmeel, kenn du laaj sa ñaari way jur ci biir bàmmeel. Saa yoo koy jàng na la wóor na le yaa ngi yëgloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kontante ak bànneex ak mbégte mu du dagg. Saa yoo koy jàng rek na ngay béggee, na la wóor na yonent bi alayhi salaatu salaam ma ngay béggee lu raw loolu. Kon xasida gi Sëñ Tuubaa waxal boppam ci tarjumaan ji ne wa jaala, Yàlla na nga def xaasil xidmata bii liggéey, na nga ko def bu saaraatin muy mbégte, muy ay mbégte nga xam ne da ko itilaax, da ko boyal. Moo tax mu ne bu saaraatin muy ay mbégte, na nga ko def muy ay mbégte yuy tasaaroo, wala saatin ak i bànneex laxoo ñixel jëmmi yonent bi alayhi salaatu salaam. Ba mu koy bind yonent bi da doon bég di ànd kook bànneex, ànd kook muñ, waaye nag ànd ak moom. Mu ne na nga def jëmmi xidma bi muy liggéey bi muy xasida gi muy mbégte muy tasaaroo, ànd kook bànneex, waaye nag ñeel kan jëmmi yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne ba tey Yàlla na nga def ba tey xasida gi fii kulli sahrin bépp weer, maanaam mu doon loo xam ne day bégloo yonent bi ànd kook bànneex. Na nga ko def bépp weer rek yonent bi di bég di ànd kook bànneex, nga xam ne ku koy jàng itam noonu lay mel ci jëmmi yonent bi. Xataa yadxula ba may tàbbi aljana te aljana alati aljana ja nga xam ne waxeda dëxalees nañ ko àll mu tuqoona waaye ragal ñi Yàlla ñëpp. Mu ne na nga def, maa ngi lay ñaan nga def xitma bi muy mbégte muy tasaaroo ak bànneex di sotte ko ci kaw yonent bi alayhi salaatu salaam. Waaye loolu bu mu dakk mukk bépp weer ba may tàbbi aljana ja nga xam ne Yàlla dëxalees na ko ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Kon Sëñ Tuubaa moom garantal na boppam ne moom aljana la jëm, waaye garantal na itam ñi nga xam ne dañ koo topp, xam leen ne ñoom ñëpp aljana lañ jëm. Kon engagement yooyu Sëñ Tuubaa rek moo ko ñeme. Kon ba may tabbi aljana, waxut maa ngi ñaan Yàlla tabbi aljana, ba may tabbi aljana Yàlla xasiida gii di Ahmadu Muxniyan na nga ci jural yonent yi mbégte ak i bànneex sotti ko ci kawam ca weer wu ne ba may tabbi aljana ji nga xam ne Yàlla dafa dëxal ñi nga xam ne dañoo ragal Yàlla. Ki koy jàng wala moom jëmmi sëñ bi, wala moom jëmmi sëñ bu bind xasida gi, maanaam wala kii yëkkati xasida gi tey na la wóor na la ne maanaam yonent bu mënoon yow doo bàyyi jàng bi, yonent bu mënoon yow doo bàyyi jëmmi jàng mi nga jàng xasida gi, yonent bu mënoon bët bu set da ngay jàng xasida Ahmadu Muxniyan rek, nga xam ne du ci yokkot, du ci yokkot, du ci doylu. Yokkot gi mooy la koy bégal da ci yokkot, waaye du doylu itam ca njëriñ la. Nga xam ne jamono ji ne kon boo koy jàng na la wóor na yaa ngi jëriñ yonent bi, yaa ngi bégal yonent bi, te jëriñ goog nga koy def ak bégal goog na la wóor na la du mos a yokkot, du ci mos a doyal. Nga xam ne kon xasida Ahmadu Muxniyan xasida gu yéeme la. Wax nañ na sax xasida gii di Ahmadu Muxniyan kenn du ko tëkkaleeg Nuuru Daarayni, te Nuuru Daarayni xoolal dara ji mu am, wàccuwaay bi mu am, wàccuwaay bi mu am kenn xamut ko moom Nuuru Daarayni. Xoolal tey si ronsi wàccuwaay bi mu am, waaye xoolal Jaalibatu Maraaxib tey luñ la ciy wax ak wàccuwaay bi la muy rëy rëy, nga xam ne ak lu mu yéeme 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 Ahmadu Muxniyan moo ko ëpp doole. Ahmadu Muxniyan wax nañ ne maanaam képp ku koy jàng na la wóor na foo tëfli tëfli nga ci kaw yonent bi salaay salaam, ndax yonent bi mi ngi toog ak yow, ndax du yokkot ca jàng, du doyal ci jàng ja. Moo tax mu ne loo xam ne du ci yokkot mukk ci xidma bi, waaye wala yustax naa déet muy doylu xaan fu wëlis ko abadan ci luy sax ba fa. Kon yonent bi léegi moom du ci doylu waaye du yokkot. Yow mi jàng Ahmadu Muxniyan kon na la wóor na yonent bi doylu, bëggul nga bàyyi sa njàng ma, waaye itam déglu ga nga koy déglu du ko yokkot. Xam ne kon yokkot gi mooy la koy bégal da ci du ci yokkot, waaye nag la koy jëriñ itam du ci doylu. Nga xam ne kon kuy jàng xasida yaa ngi koy jëriñ, yaa ngi koy bégloo, te lii du ci yokkot moom yonent bi, waaye du ci doylu itam. Bu mënoon da ngay jàng Ahmadu Muxniyan rek. Kon Sëñ Tuubaa ko waxal boppam mu ne wala yustax naa te diit muy doylu an wëlis ko moom liggéey bi, nga xam ne ku koy jàng ak ku mën a doon rek abadan ci luy sax ba fa, nga xam ne kon jëmmi yonent bi moom du ci doylu waaye du ci yokkot.
Ndax fu Ahmadu Muxniyan ne yonante bi moom daf koy ne moom ala kulli xaal. Waaw, foo gis yonante bi mën ngaa waat ne Ahmadu Muxniyan ma nga fa, ndax mënu koo ñàkk. Wala yumallu minhu wala yustaghna anhu Abadan.
Ndeysaan.
Te xam nga loo xam ne itam boo ko amul, boo ko amul am na loo amul, waaye boo ko amee, bi mu amee Ahmadu Muxniyan am na lépp.
Am na lépp. Ndeysaan.
Bu ko amul am na lu mu amul.
Amut.
Te bu ko xasee am doy na. Kon noonu te loolu da koo feeñal ci téere bi ba mu tàmbalee rek, nga xam ne waxinu téere bi: yaa rabbana salli salaatan faiqa kulla salaatin bi raisin laiqa.
Ndeysaan.
Suñu borom, maa ngi lay ñaan nga julli ci yonante bi julli boo xam ne mooy kawe bépp julli boo xam ne yell na jullees ko ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Loolu sëñ bi maa salaamin laa yujaarihi salaam ala wasilati lakal maahil malaam, salaam goo xam ne du am ndend, du am wujj.
Dégg nga ay waxin yu yéeme. Waktub lahul yawma busharatil karim ladayka yaa baaqi mazidun laa yarim. Nga xam ne baat yi maanaam waxin gi moo am doole. Baat yi peese loo xam ne kenn mënu laa tono bi. Maa salaamin bil muna musaari ba tey. Waaw, ndax bi ginnaaw bi ma xam ne yaa rabbana salli salaam bari maa salaamin bil muna musaari. Nga xam ne lii nit ñi waxtaan nañ ci ba sonn, waaye esprit bi lañ war a gën a xam. Esprit bi. Waaw waaw, maanaam waxuma baat yi li mu tekki, waaye la mu représenté, symbole ba mu représenté, la muy jël di ko tudd ak nam koy tuddee, loolu moo jéggi dayo. Waaw, dégg nga. Waaw, ay julli yuy sellal, dégg nga, julli yuy laabal, julli yuy leeral, julli yuy yi nga xam day yéeg day yéeg day yéeg di yéeg. Waaw waaw, dégg nga. Nga xam ne sëñ bi nee na mbindam dafay yéeg ba ci arash ak kursi yu, dégg nga. Yooyu yëpp julli boo xam ne day dajale mboole seen julli yi ñuy julli ci yoon bi. Yaa rabbana salli salaatin jaamia kulla salaatin, ak yaa rabbana salli salaatan shaamila li salawaati kullihinna. Dégg nga, dégg nga. Yooyu waxin yooyu moom nga dul gis, moom nga dul gis fenn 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 fenn. Dégg nga. Ak yu mel ni maa salaami nuuruhu laa yanqati, nga xam ne leer gi du dog. Dégg nga. Yooyu yëpp nga xam ne Ahmadou Mouhniyane moom maanaam sëriñ bi da koo liggéeyee noo xam ne maanaam bu dee ci dayo kawe, dayog leer, dayog sell, dayog màgg, dayog tedd, dayo yëpp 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 la dajale. Moom Ahmadou Mouhniyane nga xam ne dafa mot sëkk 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 sëkk, dara desu ci. Mooy waral day dem moom yàgg mu ne ko yaa rabbana salli salaatan lam tura nadiruha wa misluha laysa tura min al xalaiqi ala man fuddila ala jamiihim ma an fa fadala. Nga xam ne loolu moom dafa leer, dafa leer nañ. Ndendam lu mu nirool bu maanaam bu ñu ko gis mukk.
فوق المنى يا من جعلت أمين الأمنا يا ربنا سل صلاة تصيب من قصدوا الضر من فتصبوا إلى سواي سرمدا مع السلام لغيرنا يصب من بهم سلام على الذي وجه جند الله الغالبين لذوي الملائ وزازوا لغيرنا الكفار كما مع الإقراج والإسفار سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهدد الأعداء تهديدا يدوم يسربهم لغير عبدك القديم وهب له يا ربي يوم الجمعة فوق المنى مع الذي قد جمع يا ربنا سل صلاة تبقى مع السلام ليقود سبقا على الذي وهب للكتابة ولي لا يوجه العتابا سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل وهب له يا ربي يوم السبت وكل يوم يافعا من نبت واجعل صلاتي هذه لدي خير الصلاة سليت عليه واكتب له بها بشارات الأحد وهب له الأيام من يوم الأحد واكتب له بها بشارات الأحد وهب له الأيام من يوم الأحد.
أستغفر الله من ذنبي ومن كمائر ومن